فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق الورى للسائمين في رمضان برداه القائمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Sëñ Muhammadul Muntaxa, yal na ko Yàlla yàggal lool te wéeral ko. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ñaan Yàlla defal ko jàmm mbooleem ak mboolem jullit yépp ak taalibe yépp. Fas yéene di ko yéen nag ci seen waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy tuddee yóbbalu koor. Waxtaan wi nag ci kàttanu Yàlla ñu ngi ko aj ci al imaanu wal islaamu wal ihsaan, ndax xam ngeen ni ñett yooyu ñoo di tànk yi nga xam ni ci lislaam ci boppam di dox. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni: fal yaalamanna kulla dakiyin wa balid anna alladi xaalafa alxaqa tarid. Alxaqu badul abdi bi tawxiidi wal fiqi an tasawufi almajidi. Moom sëriñ bi mu ni ku am xel ak ko gàttum xel na nga xam ni dëgg képp koo xam ne dafa wuute ak moom dees na la dàkku. Dàkku nag mi ngi mel ni yow moo xam ne dangaa nekk ci mbalka di wëgg say nag, yeneen nag bëgg a jóge ca àll ba dikk dugg ca te bokkuñu ca ñi nga xam ne ñoom la ñu wëgg. Bu boobaa sàmm wi dafa yor aw yat rek, nag bu dikk mu dàq la baa mu dóor lu ko ci béjjën nga dellu ginnaaw. Kon nag mbalkam suñ boroom nag moo di lislaam. Mu wax ni kon jamono boo xam ne nit ki doxeewul tànk yi rek, sëriñ bi nee na tariid, nee na ko ñu dàkku lay doon. Loolu nag yal nañ ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala musal. Nee na ku wuute ak dëgg dañ lay dàkku. Mel ni foofu dañ ko laaj ni ko lan mooy dëgg? Mu ne alxaqu badul abdi bi tawxiidi. Nee na dëgg mooy jaam bi ci boppam tàmbalee ci tawxiid, wéetal suñu boroom subhaanahu wa taala ca ñamu ca namu yelloo mu wéete noo ne. Ba ca des nga teg ci fiq. Fiq nag boo ko dee firi moo di rek lislaam, moo di li nga xam ne lislaam ci boppam daf koy atte. Bu la neexee tam nga tudde ko sharia. Nee na nga teg ca tasawuf. Tasawuf nag soo ko dee firi da ngay wax ni moo di ihsaan mbaa moo di ak taalibe. Kon lii la wax ni jamono boo xamee ni jaam bi wóote na ak moom dañ koy dàkku. Kon ne day war ci jaam bi mu boole ñett yépp.